Guéréo nag ci commune Sindia la nekk. Moo tax muy ñaax bépp ressortissant de Sindia nga dëkk campement Nguékhokh, ñu lay ñaan le 23 tôt le matin nga teel a dem voter. Carte bu verte bi te mu am gaal gi, moom mooy carte DG Mamadou Faye. Électeur de Petrosen, le candidat à la mairie de Sindia. Waaw, ana Omar Ngirane?
Nee na nga dem, nee na nga dem.
Bu ànd wàllu suñu gox. Yéen zone bi.
Foog ngeen topp convoi bi.
Tàggatoo tey jii lañuy mujj tey seen jaar pour ñu mën a dem nag élection ñu yokk gars yi fi jaar barki dem. Lu yàgg ñaan ma nag ni ma bu ngeen fi ñëwee rek seen aajo faju na, waaye soo fi indee DG mu ñëw ñu saafo ndax gëj naa ko gis ndax sama yaram neexul, day gën a neex. Kooku tamit ñu ngi lay sant bu baax, di la ci gërëm sa disponibilité fu ni la acca nga jóg. Waaw, donc di nuyu délégation bi nga àndal yëpp, président Mbaye Seck, président Diawoy Diallo mi ngi fi. Diawoy moom yaakaar naa du gan ci kër gi, xam ngeen ko bu baax. Ay ñoom grand Aliou Diom Faye, Aliou Faye, waaw, ak délégation bi ñu àndal yëpp. Yaakaar naa bu ma waxee ñooñu wax le président, le coordonnateur, notre coordonnateur Omar Seck, ak maanaam délégation bi nga xam ñoo jóge Tent Baab ak zone Lébu, zone Safeen, ñoom ñëpp mat na. Ñu leen di wax ni rek bon, ñu ngi leen di nuyu bu baax. DG mi ngi nii, yaakaar naa ni am na ay dégg-dégg yu ngeen commencé dégg ci moom, nekkagul dara. Moom la ñu dem waxtaan ak moom, mu dégager une valeur de 13 millions, def ko ay kit scolaire, dugal ko parmi les 14 établissements yi nga xam ñoo nekk ci biir zone Dior gi. Barki démb boo Njaay la ñu taxaw ci réunion jooytu ko ni ko ñun de sunu yaram dina daw bu lu dëkkee biir Tent Baab di guddi jot ñu taal suñuy làmp. Am ndekete am na suñuy mbokk yoo xam ne ña nga Njogoy, Caritas, Tangis Pël ba Njarmeew, bu guddi jotee pour ñu génn dañuy làmbatu wala dañuy taal ay torche. Si lañ na ngeen ma defal budget, xool, xam naa ni yàkkam na lool, mais ngeen xool lu gën a gaaw. Ñun ko ñun mural yi mu leen xalaat moo gën a gaaw, ñu mu ni budgétiser leen ko nu mu toll en attendant ñu commencé ko def, ñu am lu leen leeral ba ñu jël commune bi. Def na ko dëkk yooyu ma leen limal yëpp, DG dugal na fa ay lampadaire. Man nag dama yaakaar am na sama benn mbokk bu ko wax mu ne soo seetee nit mu jox la nga ndekki ba suur, mu lalal la ni la tëddal nelaw, jël marché am jaar yoonu mar, jël kii peñam jaar yoonu marché ni la bu ñëwee di nga añ. Yaakaar naa nga war a nelaw ba yandoor te gëm ko, xam ne bu ñëwee di nga añ. Donc ñu ngi lay gërëm bu baax DG, di la ñaanal le soir du 23 incha allahu rabbi. Man li ma wax dama ni damaa bëgg ruq yeeg ruqaat yëpp ñu dugg fa, li des ci Dior gi ñu bokk si ñi fal DG incha allahu rabbi, parce que Yàlla gëm naa ne Yàlla jox nañu victoire ba pare. Donc bu le soir du 23 ngeen xam ne bon, spécimen bu fekkee mun na ma jege ñu xàmmee ko, bon, dafa verte am gaal bi si suuf. Tey jii moment boobu lañ toll pour war nit ñi rek spécimen bi nu mu mel ak naka la ñuy voté. Voilà, kooku mooy Moussa, waaw, kooku mooy Moussa Touré. Bon, ñu ngi koy ziar baax a baax. Donc kaddu yaa ngi noonu, parce que bu ñu jógee fii dañoo war a dem Kër Jaaja, dañoo war a dem Kër Xaali, jaar Kër Xaali ak Kër Moussa, dem meeting, dem Njarmeew. Bu fa jógee nag doog a dem meeting Kër Masuka. Bu kenn yoru spécimen bi na. Voilà, donc xam naa ni bu keneen jëlee.
Bon, xëy na ñàkk waxtaan la, parce que bu mu déggee ne mu ngi ñëw biir zone Dior di ma teggi, te xëy na am na lu ñu seqoon maag moom, nga ñëwal ko fi. Ma ne man j'aurais souhaité que moom mu ñëw ba ñu janoog moom, nit ñi xam ne kii du ma gan ci moom, du gan ci man. Xëy na daa fàtte wala dañ ko indiqué wul, mais xalaat naa man bu mu doon jóg ci wàllu politique tey dugg biir Guéréo, Omar Seck mii du balaa may wax keneen ci moom laay jëkk, ndax xëy na seq nañ ko, ànd nañ ci aussi, sama ancienne connaissance la. Kii aussi l'autre Moussa Touré Faye, ainsi de suite, ak ñoom Mbaye Seck. Bon, loolu aussi, bon, en matière de politique nee naa la toujours Am plus moo gën moins quoi. Il faut toujours ngay additionner. Bul xeeb dara, bul xeeb kenn. Foo yaakaar am carte ak foo yaakaarul amee carte aussi, mën nga faa dem. Bon, léegi ñu ngi leen di dalal jàmm daal, di leen xamal daal kër gi moom këru joboot la, këru politique du këru politique, mais ñun fu ñu xes jàpp duñ ko bàyyi. Waaw, ñu ngi leen di souhaiter aussi Yàlla li nga yootu, Yàlla na nga ko jot. Vraiment kër gi sa kër la daal. Loolu daal lañ la mën a wax gum en attendant kii.
Madické mii xaw naa xuloog moom. Ndax li tax xaw naa xuloog moom, dafa wul ba tas, mu xam ne sama waay la. Te fii këram la. Wul ba tas, ba ñu xaw a ñaxtu, mu soog a ñëw, ma ne ko dangaa yéex. Ndax li tax ngay dugg dëkk ba di dem di wuri fu ne nga defa dem. Boo jiitu woon fii ba tey rek doon na gën a baax. Waaw, bu may nekkee leneen, daa mel ni daal daa dem bu yàgg riccu. Dégg nga? Nit ki nag bu buggee lu baax te lu baax lay doxal, kooku ku war a jàpp, ku ñu war a jàpp. Dégg nga? Tey laa la soog a gis. Barikala man laa bu ma la gisee it, maanaam tey laa la mën a ràññee. Waaye Madické mi dañoo yàgg. Ñun nag, ku defar réew mi, ku ñu defaral, ñu ngi ci sa kanam. Ñu ñaan Yàlla ak yonent bi ak suñu sëriñ yu baax yi, Alaaji Maalik Si. Yal na la Yàlla jàppale.
Amiin.
Bu nga toog fi nga toog.
Amiin.
Li ngay wut, Yàlla may la ko ci jàmm ak salaam, te nga ànd ak sa wér.
Amiin, amiin, amiin.
Ndax boo ko amee te wéroo, amoo tus.
Wax nga dara.
Dégg nga li ma lay wax?
Xam naa bu baax.
Dañ lay nee bismillah. Bismillah la lay wax. Bu ñu neexoon tey, Madické bu ñëwoon nit duñ ko faale. Ndax daa mel ni dafa dem ba yàgg di retourné del si ñun. Lu baax nag ku ko bugg. Ah, dama lay ne ñëpp bugg, ñëpp bugg nañu la. Waa, lu bon bon, nit ki loo baax baax, am na ku la bugg, am na ku la bañ. Loolu Yàllaa ko def.
Wax nga dëgg.
Ñu ngi lay ne bismillah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Fay Biram Mbend Waagaan, Dukki Dukki Waagaan, Xajam Waagaan, ñu ngi lay ne jërëjëf Fay. Dégg nga li ma la wax?
Dégg naa li nga wax bu baax.
Tuuti ma laal sa maam yi de.
Waaw, waaw, waaw.
Waaw, baax na. Loolu nag, alhamdulillah.
Waaw. Man nag masuma wax ci biir nit, waaye tey jii dinaa wax ci biir nit, ndax dafa am li ma naqare woon ci biir Teen Tubaab. Kër Laman fii, bu ñu taxawee ni Kër Laman bokkul ci Teen Tubaab, loolu warul am, warul am. Te wax nañ ko. Loolu nag daf maa metti lool. Waaw, metti na ma lool. Waaw, léegi nag ñu ngi ci biir Teen Tubaab. Man Teen Tubaab laa juddoo ba fii ma nekk tey, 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 tey. Kon nag xamul li mu mën a am ci biir Teen Tubaab. Waaw, loolu nag metti na ma lool, ma ne dinaa ko wax. Waaw, loolu rek laa amoon ci li may wax. Waaw. Jërëjëf, merci.
Dañ ma yoroon biir ak biti, yor sama njaboot biir ak biti, ba ma koy dégg boobu ba léegi. Saa ma duggee Géréw, barki démb la mujje. Heure bu ma duggee Géréw, du ma ñàkk dégg si, ndax sa yaay daf ma yoroon, yor sama borom kër. Waa kër Laman gii, bokk leen waaye bokk ngeen tey. Ndax kii ay waajuram la jël. Maa ko xam ba mu jeex takk. Amuñu caaxaan, te lépp lu ñu yor seen loxo, nit a ko moom. Fa yal na la Yàlla jàppale. Man bi ngay fi ñëw ba léegi, man maa ngi lay door a gis tey. Saa may xëyee damay daal Modou Diouf mi ngay àndal sama rakk la. Waaw, moo ma tax a ñëw.
Merci beaucoup.
Di jiital nuyoo bi gën a kawe, teg ko ci loxo Gorgui Diouf ak Malick Diouf. Boo gisee Malick, c'est un ami de très longue date. En 2013 bi ñu Macky Sall yónnee ci Sindia pour ñu taxawal APR, ci militant APR yu jëkk yi ci la bokk. Ñu am liggéey bu am solo bu ñu def biir Sindia. Malheureusement, ci élection municipale yi la yëfi tas, ku nekk dem. Moo tax maa ngi koy remercier parce que mënoon na fàtte wala dem leneen, mais ba léegi fàttewul te mu ngi jàpp ba léegi. Di remercier soxna si, suñu tante, di fàttali démb effectivement Baye Mondoy xamoon nañu ko, ku baax la woon. Waaw, koo xam ne ku jege ñoon famille bi la. Moo tax njabootam muy Joom ak Souleymane ñu ngi ci ñun, am taxawaay bu am solo. Waaw, jërëjëf, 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 jërëjëf. Di wax ne boo gisee ñu ñëw, ñun ñoo jàppale woon Thierno Diagne en 2014, waxtaan ak moom ci ay programme. Malick mi fe fekk na lu bare bare programme yooyu ñu waxtoon ak Thierno Diagne. 3 weer bi ñu ko falee, Thierno Diagne boo ko ootee doo ko jël, da ngay oote ba sonn du jël, nga seeti ko maire yi doo ko gis. Si la ñu xamee ne kii du liggéey. Am na projet yu bari yu ñu indi pour Sindia, pour commune Sindia. Thierno Diagne bañ na du ci jàpp, bañ na du ci ko taxawal ba lu baree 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 bare. Fii la ñu taxawal un projet de financement de 120 millions pour commune bi yëpp. Signature rek moo desoon, dërëmam dugg ci. Ñun ñoo dox lépp, taxawal lépp, signature rek li ñu soxla woon, moom mu bañ. Donc si la ñu xamee ne kii du liggéey. Yeneen projet am na fii, am na ñoo xam ne ay privé ñëw indi seen projet taxaw, Thierno Diagne du leen recevoir. Foo ngay xamee ne kii xamul li mu yor. Non seulement xamul li mu yor, mais dafa mënul. Waaw, tey boo ko bàyyee ci commune bi, yeneen coono lay indi, parce que département de Mbour, 16 communes ñoo fi ne. Tey commune yu Sindia moo gën a tardé ci communes yi, parce que maire bi ko yore xamul dara, mënul dara, du def dara. Waaw, moo tax ñu ne kii daal nan fexe jële ko fi. Coalition bi ñu taxawal nag, 13 mouvement la ak i parti ak ay ñoo xam ne wax ngeen ko, ñoom Pape Ali, ñoom docteur Samba Diouf, ñëpp ñëw nañu pour jàppale ñu, parce que li ñu sumb mooy liggéey. Zone Dior ba léegi amul benn infrastructure bu taxaw. Tali bi ñi ñuy wax bëgg nañu bu ñu toogee, ce sera la première doléance boo xam ne dañ koy teg ci loxo président. Nii ñu jàppal, nii ñu taxawee sur le plan politique et sur le plan lobbying ba am tali Guéro, mën nañu ko taxawee fii ba tali Tassette Ngekoox ñu tabax ko. Loolu nag suñu yitte lay doon, parce que zone bi ñoo ko bokk, yëpp bokk lañu. Wax nañu ko léegi, Guéro ba fii jëm mbokk lañu. Xaw ma woon ne tonton Saliou am na taxawaay bu moom si biir kër gi. Waaw, te loolu boo ko seetee day mel ni ñun ñëpp mbokk lañu. Moo tax lu ñaaw xëjul suñu biir. Dañuy rafetal di wax, mais dañ tànn lii gën jëme ko suñu boor, ànd liggéey. Loolu rek moo am solo. Loolu daal laa amoon kàddu yu muy indi, di remercier encore Malick, di remercier Gorgui Diouf, di remercier la population de Sinthiou Toubab. Merci.
Mamadou Faye, monsieur le maire, di nuyu staff technique am ak ñi mu àndal pour ñu jàppale ko ñu jot ci mairie bi ngir taxawu askan bi dig bi mu leen ko digoon. Donc xam naa gisante bi bariwul nag, dégg nañ la bu baax a baax a baax sa mouvement, parce que Mbaye Dieng ak Madické moom waa zone Dior lañ ak ñi ñu àndal ñëpp. Umpante wuñu woon benn yoon nag. Maa ngi yóbbante Jaaway Diallo léegi si yow, Yàlla dogal ñu may jox micro bi. Ma ni ko man seetaan na ay vidéo monsieur le maire, parce que seen groupe lu ci nekk dañ ñu koy jotal. Waaw, muy ku am yërmande, koo xam ne maanaam jooy sax gis naa mu def ko nag, wala kon yërmande bu mu yërëm askan bi ak jafe-jafe yu muy dund, yi ñuy dund, mu xam ko, bëgg leen kaa fajal. Moo tax man sama xol dafa dëgër, man du ma jooy, damay wax booy ay liif sax taxumaa jooy. Kon su ma gisee ku xolam nooy ba muy jooy, xam naa ne yërmande la, du néew dooleem, du néewal guñ koy néewal doole jëm ci boppam moom kese. Donc ma ni yóbbante bi, ñu ngi lay ñaanal li ngay ñaan, li ngay yóotu, ñu ànd ak yow le 23 nga jot ci, incha Allahu rabbi. Dañoo am nag comme yërmande boobu am, ñun li ñu lóobal ci suñu suuf bëri na. Man ba tey damay wax ni bu la Yàlla jotalee ci mairie bi, infrastructure yi li nga leen promettre, gis nañu sa programme, mais nga yërëmal ñu ñi nga xamante ni à partir de 2 ou 3 hectares la ñu am ci jafe-jafe, nga yërëmal ñu leen, parce que jàpp nañ ni boo toogee fayantoo mun na métti, te ñun ñëpp askan bi benn lañu. Wala nga commencé ci ñi ñëw doole, parce que ñun amuñu doole. Kon suñu sañoon ki amul doole day waaxu jëm ci ki am doole pour mu mën a naat, ni ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxe woon.
Yéen jullit ñi, da ngeen di takkante, ñi am alal takk ñi amul alal, ñi amul alal takk ci ñi am alal, bu ko defee diine l'islam bi mën a am doole. Man loolu laa doon wax DG, mu yërëmal ñu bu jotee si maire bi mu yërë. Man musuma nekk conseiller, yore lu ma bet wala aw ma benn problème, mais li tax may def loolu mooy damay bañ fayantoo wala ku nekk sañ ngaa wax sa doléance. Man sama doléance loolu la, leer na. Ñu ngi lay ñaanal nag, incha Allahu rabi, nga jot ci mairie bi. Donc ak waaw, mu jig la nag nga yeesal askanu Dior ak commune Sindia yëpp nag, parce que commune Sindia du zone Dior yëpp. Ah, commune Sindia commune bi yëpp la. Man am naa autoritaire, man damay dem Popenguine, damay dem Ngaparou, damay dem Sindia. Damay wax pourquoi pas suñu waa zone bu ñu amee réunion, am na salle bu nekk mairie boo xam ne waa mairie commune bi yëpp ñoo ko sekk. Retard biñ si am mooy waa zone Dior ñoo ci jotul, mais ñun am nañ fa droit, ñun autorité nañ fi lépp. Kon donc damay wax ne du commune Sindia, du zone Dior kese. Zone Dior nag da cee am loo xam ni retard la boo xamante ni peut-être kiñ ko teg ñoom xam nañu ko, ki leen ko teg du ma ko tudd, ñoom ñëpp ñoo ko xam. Wasalaam.
Li nga yore yaa ka moom, danga koy joxe, doo rawale.
Ay, doo ragale, andula ku lay rawale. Li nga yore yaa ko moom, danga koy joxe, doo rawale.
Ay waay, doo rawale, ma dikkee doo rawale. Li nga yore yaa ka moom, danga koy joxe, doo rawale.
Ay, doo rawale, andula ku lay rawale. Li nga yore yaa ko moom, danga koy joxe, doo rawale.
Ay waay, ma dikkee ànd ku lay rawale te doo rawale. Li nga yore yaa ka moom, danga koy joxe, doo rawale.
Ay, doo rawale, andula ku lay rawale. Li nga yore.
Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di jégalu ñëpp et puis di jégalu vraiment ci ñaxtu yi, parce que Baba Niang rek sànq maa ngi koy wax, mu ne ma ndax Kër Jaaja dafa bokkul ci seen carte yi ngeen soxla am déet. Ma ni ko dinañ fa ñëw tey, far Yàlla far ma ba ñu ñëw fi tey. May nuyu DG ak délégation bi mu àndal, di leen ziar bu baax a baax. Man nag dama ne woon du ma wax, parce que wax naa ko jaawaay, dama ne ñun Baba Boy lañ fi seet si, parce que Baba Boy moo nekk répondant wu Kër Jaaja. Yaatal rek moo tax mu boole ma ci. Donc li may wax moom laa wax cuuna sama sœur sànq, dama dégg mu ni daf ko Guillaume moo ko investir. Ma ni ko nag da ngay bàyyi Guillaume, parce que Guillaume courtier la, te ñun courtage moo tax ñu bañ Thierno Diagne. Parce que non, xam nga ñun dama bëgg ñu voter utilement. Tey bu ñu nekkee ci gox bi di xeex jubadi, man jubadi bi may xeex mooy jaayum suuf. Man mosoon naa ko wax benn waay, ma dugg ci oto mu ma yóbbaale ba yàgg ma reetaan, mu ne ma looy reetaan? Ma ne ko li may reetaan su ma la ko waxee da ngay rus. Mu ne ma non, wax ma ko rek. Ma ne ko da ngay rus. Ñu dem ba Mbuur, mu freiné ni du ma dem te waxuma li ngay reetaan. Ma ne ko yow ñoo juddoondoo ci gox bi? Mu ne ma waaw. Ma ni ko bu dee jàng, Yàlla natt dogal na maa la dàq jàng. Mu ne ma waaw. Ma ne ko bu dee fit, mën naa waat ni maa la fit. Mu ne ma waaw. Ma ne ko yow man ma seetaan nga jaay sama suufu baay, jënd ci oto di ma yóbbaale. Ma ne ko loolu laa reetaan bi ma duggee ci oto bi, loolu laa doon xalaat, te Yàlla xam na ni loolu laa doon xalaat, parce que ma duggee ci oto bi daf may yóbbaale ba yàgg may reetaan, ma ni non, attends, man kii dafa jaay sama suufu baay, jënd ci oto di ma yóbbaale. Loolu laa doon reetaan sama xel quoi. Te tey boo xoolee Guillaume, ñu baal ma, franchement man du ma xastewu ma, man du ma xastaate, du ma waxal nit lu ñaaw, mais tey Thierno Diagne jaay suufa tax man ma bañ ko personnellement. Amuma lenn lu personnel lu may xuloog moom. Mais Guillaume tey lan mooy métier? Ma wax naa ko sama benn xarit Malick Fall, ñoo bokkoon classe. Ma ne ko Guillaume lan mooy métier? Mu ne ma agence immobilière. Ma ne ko mais waxal courtage. Donc kiy jaay sa suuf di non, mais loolu nañ ko bañ quoi. Bëgg naa ñu voté. Gis nga, même bu ñu lay investir, dañ lay investir pour nax la. Maa ngi nuyu Mori, sama grand frère, au passage. Sànq mu ngi laajte Jaaway, mu ngi koy laajte. Ah Mori Jaaway, mu ngi lay nuyu, maa ngi lay nuyu man tamit. Mais di wax rek ni waa Kër Jaaja nañ essayer voter utile, bañ a tasaare carte yi di affaiblir suñu zone, parce que ñun tey Madické aussi dama koy santaat, parce que gis nga jàkka ji ñuy jullee tey, biñ koy defaraat, yónnee na xaalis te man yëguma ko, te pourtant ñooy ànd man ak moom guddeeg bëccëg. Maanaam Madické li nekk biir këram dama koy xam, te bi muy def loolu Kër Jaaja yëguma ko. Kon Yàlla rek a taxoon mu koy def, mais ñu war ko rus dooleel ko, parce que aussi nit ki lay sagal da nga koy sagal, loolu mooy nit. Tey Baye Bàcc wax na ko sànq, ñun ay doomam lañu. Tey fu ñu xamee lu baax dañ koy jéem a indi ci dëkk bi, mais kon fii la ñuy siitaroo.
Mais ñun bu ñu leen di tiitaroo, ñoom dañu war a tiitaroo. Tiitaroo sa doom mooy kim la andi ni la kii laa àndal, ak nu mu manti mel nga ànd ak moom ngir sa doom. Loolu maa leen koy ñaan, guddal naa, ngeen baal ma vraiment, merci beaucoup.
Waaw, ñu jox.
Mbooloo mi, maa ngi nuyu le DG Mamadou Faye et toute sa délégation. Maa ngi nuyu également le président Diawé Diallo, di nuyu Madické Fall, di nuyu tous les responsables de la zone Dior ak tous les responsables de la commune de Sindia qui sont ici présents. Ah, di ngeen ma jéggal ci kàddu gi parce que wax dëgg Yàlla, depuis lundi ba léegi je suis au lit, grippe bi moo ma jàpp. Yàlla xam na ni démb am na caravane bu fi jaaroon, mais génnu ma. Presque une semaine bi yëpp maa ngi doog a génn guddi, te li ko jar nag moo ko jar. Comme je l'ai dit tout à l'heure dans la maison, ma ni tey dama am une fierté, touché au cœur, touché à l'esprit, je dirais même à la peau, je dirais même à mes cinq sens. Lu tax? Parce que je viens de retrouver ma famille. Dama amoon nostalgie. Je crois que Diawé mi ngi nii, dama bàyyi ma wax lu dul noonu. Moom moo njëkk a jàpp sama loxo, yóbbu ma ci langue politique. Ah, ma dégg lu nekk, gis lu nekk, am courage di def politique de développement pour sama gox. Man nee naa leen sama gox moo ma ñor, sama gox bu ma ñorul leneen ñoruma. Ah, bi ñu defee leur choix sur le candidat Mamadou Faye, ma ne ils ne sont pas trompés, ils ont fait un très bon choix. Te man bi ñu defee seen candidat ba seen choix ba pare di sillonner la zone Dior, Mamadou Faye am na benn dóor bu mu dóor au niveau de la zone Dior, mooy fourniture yi mu joxe woon. Man dafa ñëw sama école joxe fa ay bagages. Délégation bi ñu àndaloon, ma jël la parole au nom de tous les directeurs d'école, gërëm ko, sant ko, ñu ñaanal ko. Mais loolu doyul. Dama toog benn bis sama école ba ci yàgg, ay xale yu sëy yi di fo. Ñu ni ñaari xale yu sëy yi di fo, benn xale bi ni ko: "Waa ñun bagage yi ñu amoon ren baat dañ ko am daaw." Ma leen déglu, ma leen bët, ma woo benn indi ko, ma ne ko: "Ban yan bagage ngeen am ren?" Mu ni saag yu bula yooyu am na ko ñu ko mayoon ku tudd Mamadou Faye. Ma ni: "Yéen fu ngeen xam Mamadou Faye?" Mu ni moo jaar ci école yu zone Dior yi, maye fi ay bagages yu baree bari. Léegi ndax di ngeen ko ñaanal? Ñu ni waaw, dañ koy ñaanal, bu déwénee mu mayaat ñu ko. Kon DG, xale da am ngis la, xale am ngis la. Yaakaar naa ni kon loolu dal na xel. Man nag li may wax rek, parce que très sérieusement, Madické, bon, boobu ba léegi waa Kër Jaay am nañ leen métti, ah, du ma ko nëbbu. Baba Dieng wax na ma ko ne Baba, Madické ak Mbaye Dieng, vous maîtrisez bien l'administration. Ku yor Petrosen pendant des années et des années, yaakaar naa boo ñëwee doo tâtonner, di nga tegaat affaire ci yoon. Ñun nag li tax ñu am lu ñu metti mooy injustice bi ñu dund au niveau de la mairie, injustice bi am au niveau de la localité. Loolu la ñu bëgg nga corriger ko. Te je crois que nee nañu tu es l'homme de la solution. DG, tu es l'homme de la solution. Donc ndam li, ah, dimanche ci heure bii caravane bi ne commencé Kër Jaaje, ñuy félicité, jëm Ngaparou, dem ba Ngëriñ, dem ba Géro. Yàlla na ko Yàlla def vraiment. DG, yàlla nañu Yàlla may ndam, yàlla nañu Yàlla may ndam. Merci beaucoup Madické, merci, wasalaam.
Mamadou Faye, DG Mamadou Faye, merci DG.
Ku ci nekk ci turam ak santam, di yëkkati nuyoo bu gën a kawe teg ko ci loxo imam ak chef de village bi. Di am mbégte bu rëy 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 li ma ñëw Kër Jaaji. Effectivement programme woon nañ ko, mais comme ni nga ko waxee, calendrier moo diis. Démb dañu demoon Jifeer pour même en même temps ñëw fekkee benn meeting gan fi Ngëriñ. Waaw, di wax ne li ngeen wax dégg nañu ko. Effectivement zone Dior c'est enclavé. Suñu première sortie yi moom la ñu waxoon nit ñi am doléance bu mag boo xam ne yaakaar naa bu ñu toogee mooy première doléance bi ñu teg ci loxo président, muy tali Tassette Ngeko. Waaw, waxtaan loolu ñu it jëm ci centre d'état civil secondaire fii si Sinthiou Toubab ak salle des jeunes. Parce que comme ni ñu ko waxee, dëkk bi mooy màgg ak bëgg-bëgg yi yokku. Loolu il faut que maire boo ci mën a ne nga xayma ko, xool ko, adapté sa comme sa administration. Lépp lépp bu soobee Yàlla dañ koy informatiser ba nga xam ne décision yi ñuy soxla yëpp Wala kayit yi ñuy soxla yëpp mën nañu ko defee fii ci Teen Tubaab. Ñu ñëw ci mbiru ndox mi. Effectivement, dëkk yi ñu dem yëpp wax nañu problème ndox. Ñu ne ci 2 at yi jiitu suñu toogaay, dañu régler problème ndox mi ci commune bi yëpp. Ñëw ci éducation xale yi. Ndox bu sori bi ñuy jox di jóge ci école yi dem jàngi. Loolu lépp lu ñu ngi xalaat daal nu ñu ko mën a régler, fexe ba lycée bu mag am Teen Tubaab ak CEM yu bari ci dëkk yi. Loolu aussi dinañu jàppale parce que suñu doom, suñu doom rek la ñu. Te suñu avenir mooy suñuy doom. Suñu doom yi bu ñu jàngee jàngo yu mucc ayib, ëllëg ci ñiy yor réew mi ëllëg ci la ñuy bokk. Te léegi lañ koy préparer, du suba. Donc loolu suñu programme la bokk. Booleeg des projets de développement économique. Projet yooyu tëral nañu ko ci ay kayit. Ba léegi boo duggee ci site bi di nga xam les principaux axes, muy quatre axes. Am na troisième axe bi mooy, non, deuxième axe bi mooy le développement local. Donc yooyu yëpp c'est des projets yoo xam ne taxawal nañu ko pour ànd ak askan wi liggéey. Dañuy recenser également les artisans, fexe ba ñi am métier yëpp ci biir commune bi, ñu fexe ba ñu affilié à la chambre de commerce de Thiès pour que ñu mën a am autorisation participer ci appel d'offres yi. Parce que li nga ko waxee léegi, bu ñu ñëwee ëllëg ci mairie bi, travaux bu ñuy def, appel d'offre lay doon. J'aurais préféré que ñi dëkk ci commune bi gagné ko, mais à condition que ñu am këyit yi ñu laaj pour ñu mën a soumissionner. Donc loolu lu am solo la. Ñun ñoo leen di dimbali ba ñu am këyit yi. Ëllëg bu marché génnee, ñu def appel d'offre, le meilleur va gagner. Waaw. Ginnaaw loolu, bon, wax ci jigéen ñi, ci problème de formation, formalisation, financement, mooy dañuy jàppale jigéen ñi ci ay formation comme fruits et légumes, céréales, teinture ak yeneen ak yeneen. Boole jàppale leen ci taxawal ay GIE. Je crois que Mamadou Diouf duggoon na zone Dior fu bari, indil na ma ay kayit pour ñu formaliser ay GIE yu bari. Kayit yi ña ngi sama bureau. Xam naa bu ñu gënee fex bu appel bu élection yi passé, dinaa ci liggéey. Bi ci des mooy financement. Il y a deux aspects. Premier volet financement bi mooy la DER. Ñu ngi ciy liggéey actuellement pour quand même ci période yi, rapidement ñu am volet de financement. Limite problème bi ñu am ci financement bi mooy limitation bi, c'est à 500 000 par personne. Mais bu ñu toogee, on va mettre en place un mutuel boo xam ne dinañu mën a lever suñu financement, ba pare financer jigéen ñi dans des conditions vraiment favorables. Loolu daal mooy programme bi ñu amoon, di leen ko def, di leen ko partager. Di wax ne ñun équipe bi fi nekk, en tout cas, on est engagé à travailler. Waaw, on sera près de la population, on sera avec la population, on sera tout le temps avec la population. Je vous remercie.
Très bien.
Waaw, merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup. Ñu ngi leen di nuyu yàgg ne ñu ngi leen di nuyu Maram. Alors ñu ngi leen di nuyu ak jigéenu kër xaal yëpp. Voilà, miir bi nee na dañ ne Thierno doy na.
Bala ñoo def lenn wala ñuy wax, nañ ñaan Yàlla mi nga xamante ni moo yor lépp te di ko séddale. Ñu bëgg ci cër yooyu, boo bëggee ab cër nag, da nga yëg sa borom, sa borom yëg la. Su ko defee, kenn ku nekk bu mu xeeb moroomam, lu mbooloo mi bari bari bari, kenn ku nekk ka nga dendal na nga def ñetti fatiha, ñetti salaatul fatiha, kenn ku nekk yéene ko ka nga dendal. Ku mënul nga wax amin. Ndax yaakaar ñoom suñu seen kàddu mooy jiitu suñu kàddu. Waaye fii lu ñuy wax mooy Madické Fall jaaroon na fi, am nay fan sax nag, gën nañ koo gis, waaye namoon nañ ko, yàkkamte woon nañ ko. Man da li ma nekkoon ba léegi du ma ci jóg, te xam naa ne njabootu kër xaale gu bari ñu ngi ci suñu ginnaaw, parce que bu dul dara waxuñu nax yi dafa bari, mais dafa am ñoo xamante ni ñoom la ñu bëgg àndal, ñun ñoom la ñu bëgg àndal. Loolu dafa doy sëkk. Mbooloo mi nag am na ñun ci gis, Ñu ngi ciy liggéey. Liggéey boobu ñuy liggéey, ñoom la ñu bëgg sama borom àggale leen seen liggéey. Moo tax ñun ñu bëgg a ànd ak ñoom. Folli wu ñu di fal, day am ñoo xamante ni bëgg nañoo ànd ak moom, Yàlla na ko sama borom def, parce que kii falu Yàlla rek moo ko xam. Waaye ñii jóg di liggéey, bëgg a ànd ak ñun ñëw liggéey, ñun namm nañoo ànd ak ñoom ci liggéey boobu ñuy liggéey. Yàlla na ko sama borom dogal. Ah, bi ci jiitu mooy Madické Fall, ñu ngi koy sargal bu baax a baax. Suñu rakk la, suñu naatoongo la, ku ñu yëg la. Xale yii nii du ma la ko nëbbu, xale yii nii tey jii nii bu ñu dee weq bal kër xaali ci 2 weer yi, Madické Fall mii la. Xëy na nag am na ñu fi amoon njëg, xëy na am na ñu fi bari njëg te ban koo jënd, man mii ci laa bokk. Waaye xol ba koy def moom de moo ko indaale moom te def na ko. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, lu mu bëgg Yàlla na ko sama borom jàppale. Kii nga xamante ni moom lay àndal tamit, muy ki nga xamante ni moo nekk ci kanamam di ko jàppale, Yàlla bu ko dara fakkantal. Ndax li ñuy yéene Madické la ñuy yéene lu ëpp kooku, ndax kooku bu toogee Madické topp ci ginnaaw, bu ñu soxlaa kooku dinañ jaar ci Madické pour man koo am. Ñu ngi leen wax daal, man maa ngi wax ni man fa ma nekkoon ba léegi jóguma fa. Madické Fall moom laay jàppale tey, moom laay jàppale suba, bu dimanche moom laay sànnil sama carte, du ma ko nëbb.
Waa Teen Tubaab ak di nuyu tonton Madické mi di ko massawu coono, waaye ñun dañoo sonn te nag naar bañ ne koo yuuxul, dafa jël gémmiñam mu féetale ko gànnaar. Ñu ne ko: "Naar, lu tax nga jël sa gémmiñ féetale ko gànnaar?" Mu ne: "Falaa yaakaar wàllu." Ñun nag dañoo am yaakaar ci tonton Madické, moo tax ñu yuuxu jëm ci moom. Gis nga ren jii Kër Xaali, Teen Tubaab ba fépp foo mën di dem, xale yi du ñu jënd fourniture ren, du kaye, du bic, ba saak sax dañ leen koo servir. Kon defe naa ki la jox ndékki su ne laa naa la jox añ, war nga koo gëm. Waaye defe naa ki nga nekkal ay at mu lay jox genn waa liibar, di la jox genn waa liibar, di la jox ne bés bu ne naa la jox kilo, waroo koo gëm. Ñun nag dañoo sonn ci nax yi, sonn nañ, sonn nañ, sonn nañ. Ñoo ngi ñaan nag ci barke sëñ Babacar Sy, Yàlla miy joxe ndam, Yàlla na la jox ndam yow DG, ci barke sëñ Babacar Sy, barke laa ilaaha illallaah. Suñu xale yi nga xamante ne dañuy jàng wax sax, DG Mamadou Faye la ñuy jàngee wax. Dañ fee indi oto, indi fi ay tiset ne sol leen, ñu ne ñoom soluñu tey, soluñu suba. Xanaa say tiset la ñuy xaar, mais duñu sol tisetu Thierno Diagne. Ba tey benn xale solu fi tiset. Kon nag yaakaar gi ñu am ci yow en tant que ay xale, Yàlla bu ko Yàlla tas ci barke sëñ Babacar Sy, ci barke laa ilaaha illallaah. Yàlla na la Yàlla fal, Yàlla mi fale, Yàlla na la Yàlla fal ci barke sëñ Babacar Sy. Merci.
Aleykum. Maa ngi nuyu waa Kër Xaali gépp nag, mag ba ci ndaw. Maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, te xam ne li ñu doon séntu lépp egsi na. Maa ngi ziar waa Kër Xaali gépp nag, muy mag muy ndaw, ndax kat depuis ñu xam Madické ba tey muy politique di ànd ak DG Mamadou Faye, yaakaar naa ni kenn amatu si jàmm, ndax xale yi dañuy lépp loo bëgg yow As Fall, yow nañ si ànd ak yow. Te ni ma ko waxee noonu lañ ko defee, ndax am na ku fi ñëw joxe ay tiset. Xale yi dañ maa woo ba ma ñëw ni ma Yàlla xam na ni duñ sol benn tiset ku dul tisetu Mamadou Faye DG, kenn du ko fi sol. Te lii nag ñun waa Kër Xaali, lu ñu liggéeyal zone bi la ñu bëgg, ndax mooy suñu njariñ. Ndax Madické Fall mii dama ko fee woon ay jamono ci ginnaaw sax, tey jii sax li taxoon woowuma ko, ndax maa fekkoon man nekk ci liggéeyu jàkka ji ci fondation ba tey moo taxoon woowuma ko. Tam waxoon ma ne moo buñ ko tàmbalee nag ma woo, waaye tey jii li muy politique moo tax woowuma ko. Waaye tey jii dañoo nekkoon ci liggéeyu jàkka, di ko si ñaanal lépp luñ fi liggéey rek, Yàlla ko suñu borom jàppale bu baax a baax a baax ba dimanche le 23 mu yëkkati ndam li sa kaw si barke borom Touba. Ñun nag ñu ngi koy sant di ko gërëm, ndax depuis ñu xamee ba tey bàyyi ñu benn yoon. Waaye nag ñu ngi sant Baye Modou Cissé, mu ngi si biir kër gi, di sant Serigne Tafa Lay, suñ mag suñu xarit Serigne Cheikh Fall, ñu ngi koy nuyu di ko siyaar bu baax a baax, di siyaar jëruñ Modou Fall Thioune, ndax liggéey bi yëpp ñun ñoo ko ànd. Di siyaar jigéen ñi, seen i jëwriñ mooy soxna Maram Diouf ak Yakine.
Nuyul ma ko bu baax sama jigéen.
Ñu ngi leen di nuyu di leen ziar, te Xam ni ki si gën a nekk xale ba ki gën a nekk mag, kenn fàttiwu la. Suñu xol ak suñu xel ak suñu xalaat yëpp si Madické mii moo tax ñuy sonn fii ba tey jii. Nee naa ko, dama ko woon démb ni ko boo ñëwee bu Kër Xaali, boo xoolee si miir bi da nga xam ne xale yi sopp nañ la. Kon xale yii de, Yàlla xam ne Madické suba ba ngoon, suba ba ngoon si yow la ñuy waxtaan. Kon nag lépp loo bëgg, yal na la ko Yàlla ak Sëriñ Tuubaa may, ndax ñun ñaan lañ man ak sabablu. Yàlla mooy joxe ndam, te ndam yal na la ko Yàlla jox.
Amiin.
Ñun nag ñu ngi sant dëkk bi ñëpp nag, ci dëkk bi laa tàmbalee, ci laay tëjee, ndax aw ma lu dul waa Kër Xaali. Man waa Kër Xaali ma ñor, waa Kër Xaali ñoo ma saf, waa Kër Xaali laay safoo. Waaw, man ñoom laay tiitaroo, fu ma mën a nekk Kër Xaali laay tiitaroo. Kon nag Yàlla fi Yàlla def jàmm, saxal fi jàmm. Kii sama mbokk la, sama xarit la, Yàlla na ko Yàlla jàppale. Yàlla na ko Yàlla jàppale. Moussa Diouf mii ku baax la, dañuy tase mu taxaw jakartaam ñuy waxtaan. Kon Yàlla na ko Yàlla may ndam si li mu bëgg nii, Yàlla na ko Yàlla defal ndam bu baax a baax a baax. Ñun duñ jàpp di bàyyi, barke Seydina Mohamed, duñ jàpp di bàyyi. Ñun kara jarul nit doomu aadama, jarul ñu ñuy wax doomu aadama, barke borom Touba. Ñun lu ñu wax dañ koy gëm, te musuma wax del si ginnaaw, te Yàlla bu mu am, Yàlla moo ko Yàlla natoo. Du ma caaxaan, du ma ko moo tax Mamadou Faye DG, Yàlla na ko Yàlla may ndam lu sedd guy si barke Seydina Mohamed. Kontaan nañ lool, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Kon nag Mamadou Faye, jigéen ñaa ngi nii, ndaw ñaa ngi nii, chaque jour ñu ngi sa ginnaaw. Kon nag bu la Yàlla mayee ndam, na nga leen bàyyi xel bu baax a baax a baax. Xëy na nag tuut na waaye tuutuñ, waaye soo ba ngoon ñu ngi lay tiitaroo de. Xam na xëy na xamoo leen, waaye soo ba ngoon yow rek la ñuy bàyyi xel. Kon nag fii ku ñu fi taxaw, barke Seydina Mohamed, am na ñu fi ñëw taxawuñu fi, waaye da ngaa ñëw ñoom ñu wut seen i siège taxaw di la tertu di la xaar. Kon nag ñu ngi lay bàyyi xel, surtout si jigéen ñi, dañoo soxla des fois ku leen di jàppale trop, te Yàlla na leen Yàlla jàppale. Ñun nag kontaan nañ ci yow, bëgg nañ ci yow, yow am nañ ci yow yaakaar. Yal na la Yàlla defal ndam lu sedd guy comme ni ko sama grand bii bëggee, sama xarit, sama doomi ndey. Kon maa ngi koy siyaar di ko ñaanal jàmm, moo lu lépp lu mu bëgg yal na ko Yàlla may ndam si barke Seydina Mohamed. Bàcci Bàcci Modou Dioune, kontaan nañ ci yéen bu baax.
Asalaamaaleykum waa Kër Xaali, ñu ngi leen ziar. Waaw, xoolal kayit yi ñuy jox sax dañ leen ko xool seen kanam ñuy gis. Waa tey nag dañoo bëgg bala nga fee jóge nag peeru may ba na leer gaan.
DG, effectivement Thierno Diagne dañ fi ñëw barki démb, ñu yónni fi oto, ki ko fi nekkal dong mooy yéeg ak benn doomam. Loolu lu wóor la. Fii ñu ñëw ñu indi fi t-shirt. Ñii laa la doon wax que ni seen GIE bi waa Thierno dañ fee ñëw, mu ne soxlawuñu seen GIE, GIE DG lañ bëgg. Wax ngeen t-shirt dafa manqué, si saa si t-shirt ngi nii, waa Kër Xaali seen t-shirt ngi nii. Ñu xaar leen nag le 23 incha allah.
Bangi wol ma Mamadou Faye moom lay wayal, maire bange, maire bange, maire bangi, Mamadou Faye yow lay wayal, maire bange, maire bange, maire bangi, ni Modou Faye yow lay wayal, maire bange. Ma nee ni yaa leen man, yaa leen man, yaa leen man, nday duñu benn tabaay yi yemul, yaa leen man, ee ni yaa leen man, yaa leen man, yaa leen man, nday duñu benn tabaay yi yemul, yaa leen man, ee ni ma waaw waaw.
DG Mamadou Faye.
DG Mamadou Faye.
DG Mamadou Faye.
DG Mamadou Faye.
DG nag waa Kër Xaali.
Mag ak ndaw, góor ak jigéen, di yëkkati nuyoo bi gën a kawe teg ko ci loxo imam ak chef de village, ñu jotalul ma ko notable dëkk bi yëpp, di wax ne kontaan naa lool ci ñëw bi ñu ñëw Kër Xaali. Kontaan naa lool également ci taxawaayu waa Kër Xaali ci événement bi fi am fan yi passé. Sedd na xol ngay def campagne ci dëkk, ñëw ñene sa adversaire fii la ñu ko dàqe. Loolu sedd na xol bu baax a baax a baax. Thierno Diagne mérité nañu dàq ko.
Pendant 7 ans la fi nekk ci zone bi, amul dara lu mu def. Am na dëkk yoo xam ne sax xamuñu kan mooy Thierno Diagne. Pendant 7 ans musul dem fenn, amul kenn la, amul yitte ak kenn, boppam rek, jaay suuf, takk jabar, takk, jënd ay oto, tabax kër yu rafet, jeex na. Loolu nag du ñu ko yore mairie. Maire boo yoree mairie, boo yoree commune, dafa am lu la war sa diggante askan wi. Ah, lii la war sa diggante askan wi mooy di leen nemmeeku, parce que ñi ñoo la tànn, jox la seen kàddu pour nga taxawu leen. C'est une forte responsabilité. Mais nga yow ña fal la, nga def ne lii nga yor yaa ko moom, lu la neex nga def, fu la neex nga dem, jël say jabar teg leen comme ay reine. Mais loolu yëpp nit ñi la. Tey nag dañu war a jël li mu yor yëpp teg ko fële, mu xam ëllëg ndax moom moo fal boppam wala ñi ñee ko fal. Waaw, donc di leen wax ne ñun équipe bi ñu yor dañu ñëw pour liggéey. Yaakaar naa bi mooy 5 weer ñuy ñëw zone Dior, dugg ci commune bi, dem fépp. Lii ñuy wax ñi leen la rek la. Lii jëm ci xale yi muy jàng mi, ñu ngi xool dëkk yi ak distance yi, fan la ñu mën a taxawal ay CM pour wàññi coono xale yi, fan la ñu war a def école primaire pour jàppale waajur yi, naka la ñuy jàppalee teen tubaab ak lycée bu mag ak ay internat. Waaw, loolu moom programme la boo xam ne ñu ngi ciy liggéey, te xam naa ne bu ñu toogee li ci war yëpp dinañu ko def. Jëm ci jigéen ñi, Mamadou jaar na fi ak GIE bi mu leen wax, mu ngi sama kaw bureau. Xam naa bu élection yi passé dinaa ci taxaw lu mu gën a gaawee, comme ça ngeen jot seen kayit, commencé liggéey. Dañu ci boole it formation, ndaxte jigéen ñi dañu xam ne léegi nit ki pour mu liggéey foog mu am métier, foog mu xam lan lay def. Loolu nag formation, ay programme de formation la ñuy jël, xool ñoo xam ne li ñu ànd ak yéen ci temps mu laaj yëpp, nga former leen ci li ngeen bëgg, muy traitement, traite comment ko les fruits et légumes, traitement des fruits et légumes, céréales, couture, teinture, broderie, yëpp boo leen bëgg. Bu paree fekk seen GIE pare, ngeen commencé am financement. Ñun ñoo leen di financer, waaw, ñoo leen di taxawu, financer leen ba pare accompagner leen, c'est-à-dire toog ak yéen di leen wax nan ngeen di gérer seen projet ba seen projet réussir. Loolu daal mooy li jëm ci jigéen ñi. Jëm ci projet de développement yi, bi ñu njëkkee ñëw ci zone Dior xool, dañu xam ne zone Dior dafa enclavé. Pour zone Dior mën a am développement économique bi mu laaj, foog tali Tassette Ngekoox bi ñëw taxaw ak gouvernement bi, fexe ba tali boobu am.
Tali bee ñu gën a ñor.
Tali boobu incha Allah dana am. Tali boobu maa leen ko wax, incha Allah dana am. Donc loolu lépp dañu loo xam ne foog ñu taxawal ko ba pare def ay projet de développement économique. Dem nañu Cap Goyane ak Njogoy Jogoy Pël, li fa nekk ci élevage boo ko xoolee tey dem na ay 3 milliards, mais amul benn toppatoo. Loolu dañ koy intégré ak développement économique agricole boo xam ne dina lii meññeefteef ci mbéy mi day jàppale jur gi. Loolu mooy suñu programme. Te bu ñu ñëwee di ngeen xam ne ay ñoo xam ne seen xam-xam dem na ci, màcc na ci yori mala ak béy, ña ngi suñu équipe jàppale ñu taxaw ko ba xam ne économie zone Dior dina changer complètement. Waaw, loolu daal moo la woon programme bi ñu leen indil. Di leen waaw di remercier au passage Abdou Cissé, di remercier jeunes yëpp ak seen taxawaay, di remercier engagement population bi, parce que quand même am na engagement bu wóor fii ñu toll nii, ak wane nañu ko seen taxawaay, wane nañu ko seen jëf. Donc loolu mënuñu ko ñàkk a wax. Donc di wax waa Kër Xaali, élection yi dañ koy gagné incha Allah, te bu ñu ko gañee li ñu leen wax yëpp dinañu leen ko taxawee. Mais yi xale yi laaj bu ñuy dem Dakar suba di ko toppatoo ci fan yi ñëw ñu jox leen kii incha Allah.